Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu boole ñu nangul, defal ñu jàmme àdduna ak alaxira, ñaan ko mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñu ngi nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu ilimaan yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne def nañ suñu jotaay bi muy seen jotaayu daara, di ci nafar ak di ci fàttalente ñun lu jëm ci seen mbiri diine. Suñu jotaayu démb biñ ko yëkkati, ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu julli, doon waxtaane lu jëm ci wàllu sujootu njuumte, maanaam koo xam ne dafa juum ci julli, nan la koy defare. Ma defoon ko mu nekk ay masala, maanaam ay question yoo xam ne noonu lañ ko séddale woon. Jotoon naa cee indi lu mat ñeent, waroon na ñëw ci juróomeel bi. Ba ko ñeenteeloon buñ koy fàttaliku, mooy koo xam ne day julli ba mu yàgg muy sikki sàkka ñaata rakka la am ci julli gi, nga xam ne xamatul ba xam moom ñetti rakka la nekk wala ñeent, ndax loolu day am, nit danay julli ba mu yàgg muy sikki sàkka du xamati fan la toll ci julli gi. Ma ne la woon koo xam ne day julli ba mu yàgg muy sikki sàkka ndax ñaari rakka la am wala ñetti rakka la am, bu boobaa day jàpp li gën a tuuti, maanaam day jàpp ne ñaar la am, day jàpp ne ñaar la am, bu sëlmalee mu sujjootal ko. Koo xam ne it bi muy julli day sikki sàkka ndax ñett la wala ñeent, day jàpp ne ñett la, toujours li gën a tuuti lay jàpp. Indiloon naa la ñaari xadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen wax. Abdurahman ibnu Awf moo dégge benn bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen bi ci des Abi Saidin al-Xudri moo ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu dëgëraloon wax jooju nga xam ne moom laa la waxoon démb. Tey ci masala juróomeel bi dañuy wax ne ki nga xam ne dafa sëlmal ci ñaareelu rakka, maanaam doon julli julli goo xam ne jullik tisbaar la wala jullik timis, nga xam ne ñetti rakka la woon julli gi wala ñeenti rakka, waa ji doon ko julli, julli ñaari rakka rek sëlmal, daa julli ñaari rakka sëlmal, waaye fàttee tax mu def ko fàtte. Koo xam ne daa julli ñaari rakka sëlmal, ab ateem mooy day mottali julli gi, maanaam bu fekkoon day jiite mbooloo ñu ne ko subhanallah, mu yëg ne fi mu sëlmale ñaari rakka la, day jóg indiwaat yeneen ñaari rakka. Su fekkente ne moom dong moo doon julli, day jóg indi yeneen ñaari rakka. Ala kulli xaal daal, ku sëlmal te fekk te ñaari rakka ci nga sëlmale te waroon a julli julli goo xam ne ñetti rakka la wala julli goo xam ne ñeenti rakka la, da koy sujjootal, day mottali julli gi, bu noppee sujjootal ko sujjootu njuumte. Léegi nag fi ci boroom xam-xam yi indee ay wax mooy diggante bi nan la war a toll, maanaam ndax day sëlmal rek fàttaliku ko Jóg wala déet? Ñu ne bu fekkee temps bi yàggut, maanaam ma julli sëlmal ci saasi rek ma fàttaliku ne ci ñaari rakka laa sëlmale, bu boobaa day jóg indi waat yeneen ñaari rakka su jootal ko ba'da salaam, ndax asalaamaaleykum jooju mu dugaloon ci diggante bi yokku lay doon. Ba'da salaam waxoon naa la démb ne mooy ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi. Su fekkee nag temps bi dafa yàgg, boo ñëwee ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ñu ëpp ci réew mi ci la ñuy àtte woo, ñoom dañuy wax ne dañuy mottali julli gi, waaye feeg waa ji defut wanul ginnaaw xibla, maanaam tey mu doon julli fi mu jublu penku, mu sëlmal ci ñaari rakka, benn mu jóg dem ca waañ wa, wala mu jóg génn dem ci bitti, wala mu génn jàkka ji, wala mu wax wax ju bari, wala mu wax jeneen wax joo xam ne bokku ci julli gi, wax ju baree baree bari, wala mu génn jàkka ji door a fàttaliku ne ñaari rakk ci laa sëlmale woon, bu boobaa moom julli gi day yàqu. Waaye bu fekkee génnagut jàkka ji, jógagut fi mu doon jullee, wala bu dee kër gi jógagut fi mu doon jullee, wala bi mu jógee daa taxaw rek waaye waxu fi wax ju bari, waaye woote téléphone 30 minutes, def audio ba doyal, door a fàttaliku ne man ci ñaari rakk laa sëlmale woon, bu boobaa julli ga day yàqu. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day doon na julli sëlmal ci ñaareelu rakka, waxoon naa la ko ca xadis ba, xadisu Sul Yadayni bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali. Waaye bañ ko fàttalee sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw indi yeneen ñaari rakka doora sëlmal, sujjootal ko nag sujjootu ba'da salaam boobee mu ko sujjootaloon. Te yonent bi sëlmal na fi, posé nañ ko fi question mu tontu, waaye lépp daa jëm ci biir julli gi, moo tax julli waatut, waaye daa mottali julli ga rek. Abi Hurayra nee na jullee nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli tàkkusaan, nee na yonent bi sëlmal ci ñaareelu rakka. Bi mu sëlmalee, ku ñuy wax Zul Yadayni ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli gi moom dañ koo wàññi wala da ngaa fàtte? Waaw, da nga koo wàññi julli ñaar rakka wala da ngaa fàtte? Yonent bi ne ko ñaar yooyu yëpp benn nekku ci. Mu ne ko aha kay. Yonent bi laaj nit ñi fa nekkoon ne leen li Zul Yadayni wax ndax dëgg la? Ñu ne ko naam ya rasulallah, walaay dëgg la, ñaari rakka nga julli. Nee na yonent bi jóg daal di mottali julli gi, indi la ca desoon, bam noppee mu sujjoot ñaari sujjoot, wa huwa jaalisun ba'da taslim, yoo xamante ne ma ngi ko sujjoot fekk ma nga toog gannaaw ba mu sëlmalee. Ma ne kon loolu àtte la boo xamante ne loolu lay tegtale. Ci misaal yi la bokkoon, bokk ci yi nga xam ne day waral sujjoot, mooy koo xam ne daa sëlmal ci julli gi te fekk julli gi matagut, julli ñaari rakka taaya far xalaat yeeg jafe-jafe yi, ndax léegi xalaat yi daa bari, nit dana kàbbar te boo moytuwul bi mu ne allahu akbar la xelam di génn ci julli ga ba bam naan asalaamaaleykum. Léeg-léeg buñ koy jiite moom xelam du nekk ci biir julli gi, boo moytuwut du ci teewlu dara dara dara, ndax waaye loolu yàlla dana ko comprendre, ndax moo tax moom li ñuy xalaat duñu ko jàppe. Waaw, li ñuy xalaat bu ko yàlla doon bind musiba am, bu fekkoon malaaka yi dañuy bind xalaati nit ñi, laa ilaha illallah, kon musiba am. Xalaat daal benn xalaat ci moo ci naqari yàlla te neexu ko, mooy kuy xalaat yàq diggante, kuy xalaat dox ci ak rambaaj, coppet ci bii ndong ci bii jaxase ay nit, loolu moom neexut borom bi subxanahu wa taala. Waaye xalaat moom nit a ànd, rawatina problème yu bari yi. Maa ngi koy waxtaanee ak Oustaz Alioune Sall démb rek bi may dem Ali Imran TV, nga xam ne ci VDN prononcé bi laa jaar, waaye damaa continuer rek sëñ bi di daw rek, nga xam ne fàtte naa sax ne man ci sorti laa jëm wala barab sàngam laa jëm, nga xam ne damaa dema dema dem ba fa tëli ba yem rek, nga xam ne damaa mënut a dem, ma taxaw nag door di xalaat nag fan laa jëmoon, fan laa jëmoon. Xam nga ne nit ku absenté noonu ndax xalaat bu la jiite woonu julleet dana ko jaxase ba doyal, dana ko jaxase ba doyal. Moo tax ku yebu di dogalante ngant. Gis nga borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne dafa fonk julli lool te bëgg ñu jullil ko, bu nit ki jullee ba juum ci biir julli gi, sàllaaw du la wax ne la danga maa yeb wala danga maa tegut may yàlla wala danga maa sàggane, danaan la rek saytaanee ko def, soxlawul sax ngay reprendre laat julli gi ba tey bëgg naa jógal nga mottali ko, nga sujjootal ma ñaari sujjoot. Ñun fi mu ne ci suñuy diggante léeg-léeg nit ki waroon laa woo téléphone, woowu la, wala mu waxoon la dinaa la rappeler, rappelé wu la. Gis nga doomu aadama baat bi ko alxuraan di wooye da caa bokk ci turam yi al insaan. Al insaan mooy fàttekat bi, nit day fàtte, doomu aadama day fàtte, doomu aadama day juum, doomu aadama day yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ne dafa ànd ak moom. Moo tax ci biir julli gi jaamu yàlla gi nga gis borom bi moom régal yi mu indi di ko réparer jëf ji nga xam ne moom lay def. Moo tax fàttali Ñu ne dana jariñ nit ki, doomu aadama dañ koy fàttali. Boo jaaree ci tëli bi doon daw, da ngay gis foo xam ne dañ naan la fii bëgg nañ nga daw fi nangam par heure. Léeg-léeg nga demaat ba mu yàgg nga gis tableau boo xam ne lañ la waxoon te bee lañ lay waxaat. Liñ ci jublu mooy dañ la koy fàttali. Li tax ba Yàlla wàccee suñu maam Aadama alayhi salaam, buñ demee ba am ay siècle rek ba nit sànkuwaat fàttewaat lañ indi woon raaf ci boppam, mu indiwaat keneen mu ñëw fàttalik ko. Day bëgg doomu aadama di fàttaliku saa su nekk, ndax loolu da koy dimbali. Ma dellu si ci li nekkoon muy waxtaanu julli wi. Moo tax leeraloon naa la ci la jiitu ne koo xam ne dafa wàññi ci julli gi sunna boo xam ne sunna mu akkada la, mooy lu mel ne bàyyi aw saar ginnaaw bi mu jàngee Faatixa ba noppi, saar woowu muy jàng wala aay yi muy jàng, wala mu bàyyi taaya, wala mu bàyyi ñaari sunna yu oyof lu mel ne ñaari kàbbar wala ñaari sami allahu liman hamida, te fekk njuumte moo tax waaye du tayeef, wala mu yokk ci julli gi yokk boo xam ne njuumtee ko waral, mel ne ku doon julli tisbaar wala takkusaan, au lieu que mu julli ñeent raka quatre, waaye mu juum julli cinq raka, wala mu sëlmal ci ñaari rakka te fekk julli ga ëppoon na ñaari rakka. Jëf yi yëpp ku ko jëf ci biir julli day war ci moom mu defar ko, mu defar ko defaru ku wàññi wala defaru ku yokk. Te loolu mooy mu sujjootal ko ñaari sujjoot. Léeg-léeg sujjoot bi nekk laataa muy sëlmal, muy avant sëlmal, moom la ñuy wax xabla salaam. Léeg-léeg sujjoot bi nekk bu sëlmalee ba noppi, moom la ñuy wax ba'da salaam. Koo xam ne nag dafa yokk ci ak julleem ay wax, mel ne mu jàng fatiha ñaari yoon, wala mu jàng saar wi topp ci fatiha ñaari yoon ci benn rakka, wala mu taaye ñaari yoon ci benn toogaay, kooku sunnaaluñ ci moom mu di ko sujjootal sujjoom njuumte, sujjootub njuumte, moo xam sujjootub ku wàññi la wala ku yokk, lu dul ne dafa jàng fatiha ñaari yoon. Loolu ñëwoon naa ci ca waxtaan wu njëkk wa. Koo xam ne nag dafa jàng taaya ci palaasu fatiha, maanaam taxaw waroon a jàng alquran al fatiha, mu juum dafa jàng taaya wala yu ni mel, wala mu jàng aw saar ci ñaari rakk yu mujj yi te fekk dafa juum, am na ñu wax ne dana koy sujjootal, am ñu wax ne du ko sujjootal. Naka noonu koo xam ne dafa waroon a jàng ci suuf, bu dee góor daa am julli yoo xam ne ci suuf la koy jàng, am julli yoo xam ne ci kaw la koy jàng. Koo xam ne day julli waroon a jàng ci suuf, mooy julli tisbaar ak tàkkusaan, ñaari rakk yi, maanaam julli gi yëpp ci suuf ngay jàng. Julli timis ñaari rakk yu njëkk yi ca kaw, benn rakk bi ci suuf. Julli gee ñaari rakk yi njëkk yi ca kaw, ñaari rakk yu mujj yi ci suuf. Julli suba ñaari rakk yu njëkk, ñaari rakk rek la, yëpp ca kaw bu dee góor. Kii nag daa ñëw ci julli goo xam ne fu ñu waroon a waxe ci suuf la mu wax ca kaw, wala fu ñu waroon a waxe ci kaw mu wax ci suuf. Dañoo wax ne kooku day sujjootal loolee, maanaam tisbaar mu waroon a julli di jàng ca kaw, buñ ko sàbbaalee fàttali ne ko yaa ngi jàng ca kaw, bu àggalee da koy sujjootal sujjootalu ku yokk. Su fekkente ne daa waroon a jàng ca kaw ca timis ñaar rakk yu njëkk ya mu di ko jàng ca suuf, buñ ko sàbbaalee bu sëlmalee da koy sujjootal sujjootub koo xamante ne dafa wàññi. Sujjoot bi nag dana jaadu kon ñu wax nan lañ koy defee, maanaam nan la ñuy sujjoote sujjootum njuumte, sujjoot bi defar julli. Waxoon naa la démb ne ñaari sujjoot lay doon yoo xam ne comme ni ngay sujjoote bi ngay julli nga koy def. Sujjoot mooy booy teg sa jëbi ci suuf, loolu mooy sujjoot. Rukkoo mooy boo jàppee sa wóom yi sëgg. Kii sujjoot day teg ñaari loxoom ci suuf, teg jëxam, teg ñaari wóomam, teg ay cati tànkam, nga xam ne juróom-ñaari cëram yooyu, juróom-ñaari cër yépp laal na suuf. Am ñu wax ne ak catu bakkanam. Kii sujjoot noonu lay sujjoote comme sujjootub kuy julli. Xabla salaam lay sujjoot wala ba'da salaam. Xabla salaam waxoon naa ne mooy avant muy sëlmal, maanaam bu dee daa wàññi ci julli gi day taaya ba dara desu ci lu dul wax asalaamaaleykum, mu sujjootaat yeneen ñaari sujjoot door a sëlmal. Ba'da salaam mooy ku yokk ci julli gi day taaya ba julli gi jeex mu ne asalaamaaleykum, nga xam ne jóg dama ci desoon, mu sujjootaat yeneen ñaari sujjoot door a sëlmal. Bu sujjootee day sàbbaal ci biir sujjoot bi, day wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, siggi toog sujjootaat wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, daa di toog, daa di taaya, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa di sëlmal. Façon bii ma wax moom la École mazhabu imam Abu Hanifa jàngale. Boo ñëwee ci suñu ngir di mazhabu imam Malik radiyallahu anhu wa arda, nee na day toog ci seen diggante ñoom ñaar, waaye day taaya, waaye taaya gi du julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du fa ñaanit, du fa ñaanit. Waaye nag bu ca jullee ci yonent bi wala mu ñaan fala ba'sa, waaw, wala yad'u, waaye fa in salla wa daa fala ba'sa. Bu fekkee julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ca it, loola wàññiwul dara. Kon dëppoo nañ ca loola. Beneen mazhab muy mazhabu imam Ahmad ibnu Anbal, ñi leen di wax alxanaabala, ñoom dañoo wax ne day taaya bu dee sujjootu baada, waaye bu dee sujjootu xabla moom du ko taayaal, ndax taaya woon na lu ko jiitu. Boo ñëwee ci mazhabu imam Shafii rahimahullah, day wax ne day toog ci seen diggante ñoom ñaar sëlmal, waaye du taaya, du taayawaat, moo xam xabla la moo xam baada. Loolu mooy wuuteeg boroom xam-xam yi. Ma jaar ci jaar gu gaaw ndax yi nga xam ne moo ci aju. Mu am beneen atte nag boo xam ne attem ñeenteel la, mooy koo xam ne dafa bàyyi sujjootu njuumte, maanaam daa def njuumte ci biir julli gi, waroon koo sujjootal, sujjootalu ko, mu bàyyi ko, mu bàyyi ko. Benn mu bàyyi ko ndax da koo fàtte, wala moo ko tey, moo ko tey, ñaar yooyu, moo ko tey wala da koo fàtte. Kooku lan moo koy war? Boo ñëwee ci mazhabu imam Malik, dañuy wax ne koo xam ne daa bàyyi sujjootum njuumte te tey ko, loolu du yàq julli gi, ndax sujjoot bi sunna la, te bàyyi sunna du yàq ak julli. Walahu an yasjuda inshaa walaw ba'da sinin, maanaam ñeel na ko mu sujjoot ko donte diggante ba mën na ay at. Waaye mu ne amma in tarakahu nasiyan wa kaana xabla salaami fa lahu an yasjudahu ba'da salaam. Su fekkee ku waroon a sujjoot xabla salaam la, mu fàtte ko, maanaam sujjootu ko waaye fàtte moo tax, fàtte moo tax, bu boobaa da koy sujjoot donte ginnaaw ba mat na at. Atte bu njëkk bi li ci am solo mooy am na koo xam ne wax dëgg yàlla xamut ku yokk ci julli nooy def, xamut ku wàññi ci julli nooy def. Ki nga xam ne xamut ku yokk ci julli nooy def, xamut ku wàññi ci julli nooy def, sàllaaw day doon koo xam ne dañ koy dogal ngànt, dañ koy dogal ngànt. Niñ koy dogale ngànt mooy ñàkk gaa sujjóot du yàq julleem, waaye xam gaa gën. Damay dégg léeg-léeg ci réew mi ñu naan benn citoyen amul droit réere ay luwaay réewam. Ma ne ci diine itam amul benn jullit boo xam ne war naa am sañ-sañu réere ay attey diineem. Foofu sax la gën a ware, ndax attey diine yi moom luñ lay laaj ëllëg yow ma la xiyaam la, te itam mooy tax nga mën a jubóog sa borom, te ci ngay jaarit ba man koo jaamu. Bu fekkee nag nit ki da koo bàyyi, waaye bàyyi ga fàttee tax, xam nga xabla salaam daane ci biir julli gi, nga waroon koo sujjoot, sujjootaloo ko ba taaye ba sëlmal door koo fàttaliku, bu boobaa da koy remplacer ba'da salaam. Bu fekkee diggante ba yàqu, maanaam yàggut lool, ñu ne bu fekkee diggante ba daa yàgg wala mu génn jàkka ja wala mu nekk lu yàgg-yàgg, bu boobaa day war ci moom mu baamu julli ga. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci mazhabu imam Malik. Bu dee sujjootu ba'da la nag, nit ki mën na koo sujjoot saa yu ko fàttalikoo, ndax moom sujjoot bi génnoon na julli gi ba noppi. Saa yu fàttalikoo ne rek dama yokkoon ci julli gi war koo sujjootal, mën na koo sujjootal. Ñu teg ne walaw ba'da sinin, donte diggante ba mat na ay at, ndax moom sujjoot bi xaarijun ani salaat, dafa génn biir julli gi. Bu dee sujjootu ba'da nag daa nekk ci biir julli gi. Am na beneen masala wala yeneen masail yoo xam ne maanaam ay tomb yoo xam ne bëgg naa cee ñëw, yoo xam ne dafa aju ci yi ñu doon waxtaane, te léeg-léeg nag da cee am yoo xam ne day yàq julli, am ci yoo xam ne ab sujjoot mën na koo defar, am ci yoo xam ne ab sujjoot mën na koo defar. Te léeg-léeg nit ñi bari lool ay laaj yuñ ciy laaj, nga xam ne yitteel na leen lool ay atteem lan la. Ginnaaw bi nga xam ne tudd naa yi nga xam ne dafa tënku te ñu nose ko, te nga xam ne yitte lay doon ci xam ko, ndax mu mën a dimbali nit ki ci ak jaamu yàllaam. Bu njëkk bi mooy toog ci place boo xam ne du palaasu taaya, maanaam koo xam ne day julli, xam nga boo jullee ràkka bu njëkk, boo sujootee ba siggi da ngay jóg taxawi. Waaye koo xam ne dafaa toog nag, dafaa toog mel ne tey koo xam ne dafa toog, dafa fàtte toog ci ràkka bu njëkk wala mu toog ci ràkkam ñetteel, ndax da koy sujjootal wala déet? Ndax da koy sujjootal wala déet? Maanaam julli sa premier rakka Nga waroon a jóg taxaw, nga mel ne da nga faa juum toog fa di taaya. Waaw, wala nga toog fa toogaay boo xam ne du toogaayu jalsatul istiraaxa, waaye toogaay la boo xam ne leneen la. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne man jalasa bi qadri jalsatil istiraaxa sahwan fi xayri mawdixi julus sajada lahu baxda salaami sajdatayni. Koo xam ne dafaa toog toogaayub diir boo xam ne tudd ay baat xaj na fa, mel ne ku doon def jalsatul istiraaxa, toogaayu noppaliku boobu ñuy tudde noonu, nga xam ne léeg-léeg nga dem ci kuy julli tey jéem a dundal sunna soosu, bu kàbbaree balaa jóg, bu sujootee balaa jóg, day mel ne day toogaat tuuti door a jóg. Koo xam ne dafa def nag toogaay bu ëpp loolu te fekk njuumtee tax, mel ne daa jàppoon ne mi ngi ci ñaareel, kooku da koy sujjootal ba'da salaam ndax dafa yokk ci julli gi. Ibnu Qudaama ab boroom xam-xam la, wax na ci téeréem bu tudd al Mughni ne koo xam ne dafa toog ci place boo xam ne du palaasu taaya, toogaay bu tol ne toogaayu noppalu boobu, dañoo wax ne kooku da koy sujjootal, moo xam toogaay ba lu tuuti la, moo xam lu bari la, ndax dañ koy jàppee toogaayub ku yokk ci julli gi. Beneen tomb bi ci toppaat te bokk ci yi nga xam ne léeg-léeg mu mën a dal nit ci biiru julli, ñu xalaat ko dugalaale ko ci waxtaan wi, mooy koo xam ne dafa taxaw ci ñetteelu rakka te taayewut. Xam nga ku julli ñaari rakka, sa ñaari rakka da ngay taaya door a jóg taxaw. Kii nag daa julli ñaari rakka, au lieu que mu taaya mu daal di jóg taxaw, fàtte taaya ja, fàtte taaya ja, ndax day dellu si waat toog, ndax day dellu si waat toog wala déet, ndax day dellu si waat toog wala ndax bu toogut julli ga day yàqu wala déet, wala ndax da koy sujjootal wala ndax du ko sujjootal. Moo tax ñu ne su fekkente ne bi muy jóg tàqalee gugut ak suuf si, maanaam dafa mel ne rek nee na ñokket ba toogukaayam tàqali ko fi mu ko tegoon, waaye ay bëti woomam ak cati loxoom ñi ngi ci suuf, mu dellu si waat toog, bu boobaa dara waru ko, dara waru ko. Waaye isa faaraxal ard bi yadayhi wa rukbatayhi fala yarji, bu fekkee nag tàqalikoo naak suuf si du dellu si waat, ndax taaya jooju sunna la te taxaw bi farata la, te taxaw bi farata la, te kenn du bàyyi farata di dem ci sunna. Waaw, wérut nit ki di bàyyi farata di dellu ci sunna, waaye nag war na ci moom mu sujjootal ko, mu sujjootal ko sujjootu ku wàññi ci julli gi. Loolu mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi dëppoo. Ma jaaraat ci nit ki day julli ñëw ci ñaareelu rakka, nga xam ne daa war a toog taaya, mu mel ne rek daa jàpp ne ci ñetteel la nekk wala ci rakka bu njëkk, mu ne ñokket. Bi mu ne bërit bay jóg, fàttaliku ne taayaaguma te jógagut ba taxaw ba ne jonn, mën naa delluwaat bu fekkee loxoom yi teggee ko gut ci suuf, waaye daa jël intention wu jóg, mën naa toog taaya door a jóg. Waaye bu jógee ba taxaw ba ne jonn, du dellu siwaat di toog siwaat, day continuer julli gi, day continuer julli gi, ndax dellu siwaat gi maanaam toogaay boobu wala taaye jooju sunna la, te dégg nga maam taxawaay boobu taxawaayu farata la, te kenn du bàyyi farata di dellu ci sunna. Waaye nag wa alayhi an yasjuda li sahwi ittifaqan, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne da koy sujjootal sujjootum njuumte, da koy sujjootal sujjootum njuumte. Xays ibnu Abi Xaasim nee na salla bina al Muqira ibnu Suxba fa qaama fi rak'atayni fa sabaxa annaas xalfahu fa ashaara ilayhim an quumu, falamma qada salaatahu wa sajada sajdati sahwi fa qaal wala qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa stattum ahadukum qaa'iman falyusalli wa yasjud sajdati sahwi wa in lam yastatim qaa'iman falyajlis wala sahwa alayhi. Xadis boobu boroom xam-xam yu baree bari indi nañ ko. Xays ibnu Xaasim ne dañoo julli ku ñu ku tudd Muxira ibnu Suxba moo ñu jiite. Nee na mu julli ñaareelu rakkaam, waroon a toog taaye, mu jóg taxaw. Bi mu jógee taxaw, mbooloo mi ci ginnaaw sàbbaal ko, subhanallah subhanallah. Nee na mu liyaar ñu ci loxoom ne ñu nañ jóg taxaw fekki ko, ndax fekkoon na mu taxaw ba noppi. Ba mu jullee ba sëlmal, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne ci yéen dafa jóg ba taxaw ne jonn te fàtte taaye ji nga xam ne moo njëkk ci julli, bum delluwaat di toogi, na àggale julli ga te sujjootal ko sujjootum njuumte. Koo xam ne nag jotul woon a taxaw na toog, te moom kooka ab sujjoot du ko ca war, ndax moom jot a taxaw ba ne jonn. Loolu ay xadis yu baree bari Boroom xam-xam yi indi nañ ko ci. Am na beneen boo xam ne imaam Ahmad indi na ko, Mughira ibn Shu'ba mi moo ko nettali, mu xaw a nuroog bii, waaye daanaka ñoo bokk ay wax joo xam ne moo ca nekk. Am na boo xam ne imaam Abu Daawuda indi na ko, Mughira mi ba tey moo ko nettali, waaye riwaaya yaa wuute. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ida qaama al imaamu fi rak'atayni fa ida zakara qabla an yastawi qaa'iman falyajlis, wa in istawa qaa'iman fala yajlis wa yasjuda sajdati sahwi. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla nangul suñu julli, yal na Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Bëgg ñoo jéggal moo tax mu indil ñu ay buntu yooyu dañ ciy defaraate suñu jëf, ndax moom du gedd te doomu aadama ay jëfam ak i njuum te ñoo ànd. Yal nañu Yàlla may kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di bég ci ni ngeen di toppee jotaay bi. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu wuutuñu ñëw ak ñun ci waxtaani fajar yu am solo yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.